Ginnaaw ba mu waxee ne wali qalbi fiika alxuluwu wa anna lil lisaani fi madaxika alxulwaaw, mu waxoon la ni la wali qalbi ñel na sama xol fii ka ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuluwu ak ëppal, wa anna lil lisaani kon naka lay mën a ñàkkee di ñel làmmiñ bi alxulwaaw ak ëppal fi madaxika ci sa tagg, ci tagg la. Te borom buur da ne woon na la loo xalaat rek taggee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nanga ko xereñe nag. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax ngëneelu yonent bi ak daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mayam kenn dafa mënta tagg ba tudd ko, tudd lépp moo mënta nekk. Kon nag fa asib xaatiran yàlla yaladu lahu mad xuka ilman bi annahu laaw. Mu ne kon nag fa asib fayal, fa asib yoolalal, joxoolu bu yool xaatiran aji xalaat, xaatiran xalaat boo xam ne yaluddu dana neex lahu di ko ñeel ma xuka sak tagg ilman ci ak xam bi annahu naka moom day alla laaw mad xuka sa tagg gi ilman ci xam gi mu xam bi annahu naka tagg gi mu lay tagg de laaw mooy wurus wa. Tagg yi mu lay tagg xam na ni tagg la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy la laa mooy wurus wu leer wa, moo tax mu ñëw wéeru ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, mu ñaan la nag nga fay ko ci tagg yooyu nga xam ne mi ngi la koy jox yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xalaat ba mu am daal ba di ko génne mi ngi lay ñaan nga fay ko ci. Xaaka min sanaatil qaridi burudan laka lam taxki washiyaha sanaaw. Nee na tagg yoo xam ne xaaka rabb na min sanaatil qaridi ci rabbug way, ah, burudan ay yére laka di la ñeel yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, burudan manto laka di la ñeel yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne lam taxki rabbewul washiyaha rabbam gi sana sonaaw sanaawu yaman ya. Lii nga xam ne moom la la indil mu nekk ay tagg yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di la ko tagg yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na tagg yooyu rafet na, bu doon yére la rafet na ba nga xam ne moo dàq yére yi nga xam ne moom la sanaawu yaman di defar. Ajaza durra nazmuhu fastawat fii hil yadaane sana loola la yadaane sonaaw wal xarqaaw. Nee na ajaza lott na addurra wurus nazmahu ak nosem. Ki nga xam ne sax mooy defar wurus, defar wurus sax, wurus sax jël ko defar ci lu mel ne nose yooyu. Nee na loolu lu aji lott na ci. Ajaza durra nazmuhu, wurus sax kenn mënu koo nose ba mu mel ni tagg yu mel ni. Fastawat daal di yemoo fii ci moom al yadaani ñaari loxo yi. Loxo yooyu ban ak ban la? Mu ne as-sonaaw loxo bi nga xam ne bu xereñ la, wal xarqaaw ak loxo bi nga xam ne bu xereñul la. Loxo bi nga xam ne borom ku xarala la ak loxo bi nga xam ne borom moom xaralawul. Nee na ñaar yooyu ñoo ci mujjee yem. Fastawat fiihi al yadaani sanaau wal xarqaaw. Fardahu afsamri'in nataqa doo dafa qaama taxaaru minha zaw. Nee na fardahu kon gërëm ko. Ah, fardahu daal di koy gërëm ba léegi. Afsaxa mri'in gën jaaleeri waxi as cam soo xam ne nataqa tudd na dooda daat. Képp kuy tudd daat, luxatu daat mooy luxatul arab, dégg nga? Kon nag maa ngi lay ñaan nga gërëm tagg yi ma lay tagg yow mi nga xam ne yaay gën a am fasaaxa képp koo xam ne tudd na lang boobu di langu daat te mooy luxatul arabiya. Mu ne ko moo tax mu ne fardahu maa ngi lay ñaan nga gërëm ko. Af samreen yow mi nga af sa xamreen yow mi nga xam ne yaay gën a fasaa as cam soo xam ne nataqa tudd na daada luxatu daat te mooy arab. Fa qaamat daal di taxaw taxaaru di fiire min ha ci daat moomu azaw za za mujj moom jug di fiire daa ci tudd googu ñu ko tudd, ndax ñoom ñaar dañoo nuroo, muy azo ak ad doot, doot ak zo dañoo xaw a nuroo mantiq, dañoo xaw a nuroo maxraj, ñoom ñaar génn waaye dañ ko xaw a nuroo. Abi zikril ayati wu fiika madhan ayna minni wa ayna minha al wafaaw. A u fiika ndax danaa la matale madhan ak tagg bi zikril ayaati ci tudd ay kéemtaan, ndax kéemtaan yi may ñëw di la ko tuddal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, est ce que dina tax ma mën a matal tagg la nag? Ayna minni loolu fan laa koy jëlee man?
Wa ayna minha al wafaaw lool, wa ayna minha fan lay jëlee ñoom taggee tamit al wafaaw ak matale. Man daal fan laa mën a jëlee loolu ba matal ko ci ñoom tamit? Ñoom loolu fan la matee? Dafa am fu dafa mateewul fenn. Maanaam tagg yi, kéemtaan yi nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa matul, doon loo xam ne lu ñu takk la ni lii rek la, dafa amul fu mu yem. Moo tax man tamit mënumaa génnee lépp. Comme amul fu mu yem, kon mënumaa génnee lépp. Ama am loola la. Am umaari bihinna qawma nabiyin saa ama zannahu bihi l aghbiyaaw. Am umaari wala may waranteeg bihinna ci tagg yooyu qawma nabiyin nitu as aw ab yenent boo xam ne saa a ñaawal na ma zannahu la nga xam ne njortoona biya ci man al loola la al aghbiyaaw way dofeña, al aghbiyaaw way réer ja la ñu njort ci man ñoom ñooñu nga xam ne al aghbiyaa lañ, ay mooy ñu dof lañ. Wala ka di la ñeelal ummatu lati xeet wa nga xam ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow yaa moom, yow yaa am xeet wa nga xam ne xabatataha ñeena ko bi ka ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nekk gi nga nekk seen yonent. Lamma uutitaha ba nga xamee ne joxeef na leen ko al ambiyaaw yonent yi. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa nekk yonent bi xeet wa nga xam ne ba nga nekkee seen yonent ñoom xeet wa, yonent yi sax dañoo mujjee bëgg a doon xeet ca yonent woowa, ca xeet woowa, maanaam bëgg a bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lam na xaf nga def lam na xaf baadaka dalala wa fiina waarisu nuuri hadiyika al ulamaaw. Nee na lam na xaf baadaka dalala fiina, da nga naan lam na xaf ragaluñu, ay lam taxsha baadaka sa ginnaaw ak dalala ak sànku, wa fiina te di nekk ci ñun waarisu nuuri ñi ñoo xam ne ñoo dennu leer waarisu nuuri hadiya ga ñoo xam ne ñoo dennu sa leeru gindeege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu ñan lañ? Mu ne al ulama mooy borom xam-xam ya, al ulama warasatul anbiya. Sa ginnaaw wax nga ñu ni ñoo ña nga xam ne ñoo fa nekk ñi ñëw sa ginnaaw borom xam-xam yi ñooy ñi nga xam ne ñoo lay donn. Te comme ñun nag sa xeet am nañ ci ay borom xam-xam yoo xam ne ñoo la donn, kon ñun ragaluñu benn yoon ne dinañu réer, kon duñu réer ndax am nañ ñoo xam ne ñoo ñuy gindi. Fanqadat ayul anbiyaai wa a yaatuka fi nnaasi ma lahunna alqidaaw. Nee na fanqadat daal di jeex ayul anbiya kéemtaanu yenent yi, wa ayaatu ko say kéemtaan yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa lahunna deddi leen ñaan inqidaaw nag jeex fi nnaasi ci nit ñi. Aaya yenent yi ba ñu ñëwee dafa ñëw jeex, waaye yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam say kéemtaan moom dafay sax jugewu fi. Tëgg ca ba ca gën a rek mooy alquranul karim. Chaque jour mu fi mu defi des, chaque jour ñu naan nang xam-xam sàngam trouvé nañ ko, ñu ne alquran waxoon na ko, nangam gis nañ ko, ñu ne alquran waxoon na ko. Mu nekk fi kéemtaan lu fi des ba faaw, kenn mënu ca yokk aw xaraf, kenn mënu ca wàññi aw xaraf. Mu bëri lool nit ñi di ko mokkal di ko bind te duñ ko xool. Ñu dem wal karamaatu nga teg. Wal karamaatu minhum mu'jizatun xaazaha min nawalika al awliyaa. Wal karamaatu kéemtaan ya mu ne minhum ay tazaharu minhum day feeñ ci ñoom mu'jizatun ay kéemtaan yoo xam ne xaazaha làq na ko min nawalika ci sama yi al awliyaa wàll yi. Karamaat yooyu day ñëw ci sa wàll yi, sa wàll yi di ko ci sa wàll yi nga xam ne ñooy ñëw ci sa xeet yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñëw mel ni kuy indiwaat karaama yi nga xam ne moom nga indi woon yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne maanaam sa mu'jiza yooyu moom moo ñëw ci feeñ ci sa ay wàll yu daal di nekk karaama. Moo tax mu ne wal karamaatu minhum ay min ñooñu mu waxoon ni waarisu nuurika ay min al ulama yi rek. Inna min mu'jizatika, loolu nga teg. Inna min mu'jizatika, loola la al ajiza an wasfika id la yaxudduhu al ixsaaw. Inna min mu'jizatika bokk na ci say kéemtaan yi al ajiza lottu an wasfika ci melal la. Bokk na ci sa kéemtaan yi ba léegi ci yi ci gën a yéeme tamit nit lott melal la, wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la meloon, wax ay melokaanam ba mu jeex. Comme kenn mënta indi sa wasf, kon loolu tamit ci sa ay mu'jizaat la bokk. Id ngir ndax laa yaxudduhu du ko takk al ixsaaw way takk ya. Amul kenn ku mën a takk ba mën a takk karaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nii la tolloon, lii la fi defoon, lii la fi defoon ci ay karaama, wala ay wasfam nii la woon, lii mooy wasf ya daal di koy tudd ba mu jeex, déedéet.